Waxee d'abord par li nga xamante ni moom mooy remariage bu Astou Dione, nekkoon ex femme bu Cheikh Yérim Seck. Live bi nga xamante ni Fouta Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom la doon amal, ñu dégg ca nag ay kaddu yoo xamante ni kaddu yooyu la moo indi coow lu rëy. Ah, dégg nañu ku nekk mu ngay génn, gis nañu aussi Nabou Dash def na live. Donc ci li ñu dégg daal ci li nga xamante ni moom mooy live boobule, ab waay moo dugg ci live ba di xam le ni kii di Astou Dione, bi ko Cheikh Yérim Seck takkee, fekkul woon ci moom ndaw. Donc mu nekk loo xamante ni indi na coow lu bari. Kii nag riposte na, Nabou Dash génn na aussi def live défendre ki nga xamante ne moom mooy Astou Dione, dal aussi ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Fouta Tampi, waaye aussi def ay menaces entre guillemets, donc jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom lañ ni ñoo nekk ci ginnaaw Cheikh Yérim Seck. Ñu mu ne nañu may kii di Astou Dione, nañ ko may jàmm. Donc noonu daal la ko tënkee. Mu nekk loo xamante ni donc bëgg naa vraiment tey ñu analyser ko ci cas bu bees. Et puis man dama am benn débat boo xamante ni dama ko ci bëgg a poser, loo xamante ni ça n'a rien à voir ak cas bi, muy affaire de vierge ak affaire de dévierge ak bu fekkee sa jëkkër daf la takk fekkul ci yow ndaw ak yooyu noonu yëpp. Ça va nous permettre ci cas bi la ñu jël ko comme prétexte pour waxtaanee ko. Xam ngeen ni aussi Amady Badiane da doon ngénte tey, mu honoré ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck, jël doom ja tuddee ko Wally Ballago Seck.
Macha Allah.
Waaye aussi ki nga xamante ni moom mooy ex jabaram di Kiné Badiane aussi ñëw teewe Kiné Badiane ba noppi def ay témoignages yu am solo. Loolu la aussi nañu ko waxtaanee tey ci cas bees. Sidi Diop dafa mel ni entre guillemets wala entre parenthèses dafa nekk en couple ak Zeyna Ndour. Donc gars yi ñu ngi koy lam-laamee ci suuf ci internet bi, yàgg nañu dégg ay rumeur. Ana lu ko sabab? Kii di yaay Zeyna Ndour di Viviane Chidid dañu ko nominé aussi ci li nga xamante ni moom mooy Trace Music Awards ci ñaari catégorie, mu nekk beneen ndam ci la reine de la musique sénégalaise Viviane Chidid. Waaye Mia Guissé, Adji Mass, fi lañ toogoon nga ni Mia Guissé bu jógee ci ay loxo dina dal ci ay loxo.
Maa la ko waxoon.
Lii dafa mel ni loolu la dëgg la.
Maa la ko waxoon.
Tey cas bees nar naa kii de, nar naa danse.
Waaw, na danse, ñu commencé rek.
Ñu tàmbale ci premier point yi, live Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak kàddu yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ak remariage Astou Dione ak li nga xamante ni wax nañ ko ca, mu nekk ay kàddu yoo xamante ni sénégalais yu bari ñu ngi koy naqarlu. Aji ba ci am sa njàngat, naka nga ko gisee ak qu'est-ce que ça t'a fait?
Man li may njëkk a wax ci ki nga xamante ni Nabou Dash laay ñëw. Man dama ànd ak Nabou Dash ndax xam nga lan moo tax. Man dama taxaw tembe, dama ni femme yàq femme daf fi war a jógee. Man nu femme mënti di mel, dama lay protéger, dama lay supporter, dama lay may benn appui bi. Foofu moom tey xaw ma Nabou Dash fan la doon defee ay erreur, fan la doon daanoo. Mais fii elle a cartonné. Parce que dafa taxaw appuyer ki nga xamante ni moo di femme bi, défendre ko. Man j'aime bien. Foofu moom kuy wax ngir Yàlla rek tax waxal loolu. Mais benn instant bi ñeneen ñi nga xamante ne dañoo nekk ci camp yi, c'est pas l'appel ñuy tudd tur, ndax ku nekk xam na leen li ñuy def, kenn rafetlu ko. Premièrement ci man, parce que gis nga réew am na fu muy toll foo xamante ne nii lu mu metti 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 rek, nan ko natt d'abord ci seen bopp, ndax bu ñu leen ko defoon dina leen neex bala ñu ko teg ci doomu jàmbur. Rawatina Astou Dione, koo xamante ni très effacé, peu de parole, peu de bruit, boolewul dara ak wax. Tey Yàlla boole na ko koo xamante ni c'était un grand homme, un grand homme, tout le monde respecte ki nga xamante ni moo di Cheikh Yérim ci sur son domaine, sur li nga xamante ni nii ci askan, ci juddu, ci lu mu mënti di doon. Mais am na leen lu nga xamante ne bu fekkee waxuma ni moo def de, moom moo def lii d'après li nit ñi di wax ni moo def influenceur yi pour ñu dem di wax Astou Dione de quoi que ce soit vierge na wala ou vierge. Non, c'est pas du tout honnête vraiment. Ba pare aussi lii nii séréewul, waxtaan dëgg ca la. Ndaxte am na leen lu nga xamante ni Yàlla boole na feek nit, ndax la preuve en est que tey Kiné Badiane lancé na message boo xamante ni képp ku doon sëy ci nit, képp ku doon sëy tey jii, am nga li nga xamante ni nii.
Continuel, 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 mu réglé la. Dafa mel ni on a un problème de son, donc Massamba mu réglé le son bi, ndax li ngay wax am na solo bu baax a baax te bëgg naa sénégalais yi dégg ko, bàyyi ko xel.
Non, dëgg la, ndaxte li lay wan loolu, tey Kiné Badiane lancé na message boo xamante ni képp ku doon sëy ci kër, waroon nga faa def lu baax ba boo fa jógee, boo fay dellusiwaat doo am gàcc. Ndax wane na message bi tey, dem na sëy ak Amady, taaw moom la ko amal. Amady takk jabar, mu jël doomam li nga xam te ne bàyyi kook moom. Te nit ki bàyyi na fekk sa sëy nga fi tas, bàyyi sa doom, sa doom ñu laagool ko. Sëy nga fi tas, bàyyi fi sa doom ñu def ko góor jigéen. Sëy nga fi tas, bàyyi fi sa doom ñu def ko li nga xamante ni mooy nu la neexul. Mais nga ñëw sa doom boo tëddee nga daan nelaw grâce ak ki nga xamante ni moo di ndayaama koy nuyu de passage, sama xarit, nit ku ma bëgg.
Macha Allah.
Xale bu réglé bu diiñ fii la jógee Scat Urbam dem sëy ji kër Amady, mais zéro faute. Tu as vu? Tey mu ñëw def seede yu mel noonu. Kon ku ci nekk war ngaa taxaw, ngeen ànd na rafet, tàqalikoo na rafet, waxtaan dëgg ca la. Mais tey jii am na lu nga xamante ni nii bu ko ki nga xamante ni moo di Cheikh Yérim di def, wala d'après li nit ñi di wax ni dafay ñu muy yónni pour ñuy def tamit, man c'est pas honoré.
Mais est-ce que Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi aussi waroon na permettre loolu ci live am?
Non.
Ndax sànq bi ma déggee ki nga xamante ni moom mooy Nabou Dash bi muy wax aussi, loolu aussi soulevé na ko.
Non, dafa juum. Man Fouta Tampi c'est une sœur. Man dama ko jàpp ndax ñi nga xamante ni daf ko bëggee Ami Collé, man noonu lay mel. Parce que olof dafa ni Sa xaritu xarit sa xarit la, waaye sa xaritu noonu sa xarit la. Sa xaritu noonu it tamit sa noonu lay doon, encore une fois, pour te dire vrai. Mais tey am na foo xam te ne nii féete na fa Ami Collé. Kon tey dinaa rus Ami Collé tey loo xam te ne dinaa ko wax, waaye moom xam na ni en âme et en conscience, xam te ne nii xam na ni Astou Diom jigéen la, te jigéen da nga war a taxaw protéger sa morom jigéen, waxtaan dëgg jël mooy loolu, mais war a ko taxaw di ko wili pande de gauche à droite. Te lan mooy ndaw? Yow ngay takk xale mu Très bien, ngay takk xale am ci frate la suna sa xamel mu ñëw nekk vierge.
Loolu mooy nekk débat bi.
Mais vierge boobu, est-ce que xam nga ne am nañu ci bari ñoo xamante ne moom na ni xaar bu vierge boobu dañee ci ñoom, ñoom ñoo raw ceeli.
Dëgg la.
Barke Cheikh Abdou Karim.
Dëgg la.
Mais nga gis jigéen taxaw, amul ndaw, amul dara, toog ci dignité am, toog ci sëyam, biñ ko mayee jëkkër pendant 5 ans, pendant 10 ans, pendant 15 ans, pendant 20 ans, góoram ji kii kese la xam jëkkëram.
Kese.
Nga gis jëkkër koo xamante ni jëkkëram moo ko dévergé, mais xale bi moo raw ping pong, képp ñëpp koy utiliser. Mais ñaata na ko fi gis ba pare am ndaw ak amul ndaw du raison ci li nga xam te ne moo di sëy.
Divorce.
Mais ni du raison ci sëy.
Ci sëy.
Attention. Mooy loolu. Mais am na yéen yoo xam te ni c'est tombé bas, il a tombé bas daal, pour te dire vrai. Cheikh Yérim moom pour te dire vrai, bu fekkee ni d'après lii nga xamante ni yooyu yëpp ñoo koy wax, ce qui est derrière, ce qui est les ak ñi manipulation yi ci nekk yëpp, il a tombé bas. Parce que Cheikh Yérim, c'était un grand homme. Nit ñi respecté ko, très respectueux. En plus moom dafa nekk nit boo xam te ne na koy xool di ko bàyyi xel, dafa war a xool fi muy jaar. Nit bu ñu lay xool di la bàyyi xel, di superviser si yow, ñëpp di la bàyyi xel, da nga war a xool fi ngay jaar.
Mais est-ce que aussi ki wax Cheikh Yérim Seck aussi moo ko wax loolu? Loolu tamit question la boo xamante ne aussi dañu koy posé moo tax Effectivement loolu la aussi, parce que moom ba léegi déggaguñu ko mu wax.
Ah, moom la moo tax may insister foofu.
Te aussi ki wax tamit xamuñu exactement kan moo ko wax loolu. Donc ma yaay booy, en tant que jigéen, je sais que ni li mu ko waxee Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, c'est vrai que c'est nit la, mais aussi ci live am la ñu nemmee ko wax ji aussi mu nekk loo xamante ni indi na coow lu bari.
Dafa def
Donc yow bi nga ko yëgee, qu'est-ce que ça t'a fait?
Bon, ça m'a fait mal. Parce que li tax ça m'a fait mal mooy ñun ñëpp ay jigéen lañu.
Ah oui.
Te jigéen day suturaal moroomu jigéenam. Te li ma gis nii ci diggante Fatou Ndiaye Fouta Tampi ak ki nga xam moom mooy Nabou Dash, rafetlu ma ko parce que rafetul.
Clash bi tàng na de.
Clash bi tàng na, yàqante yi commencé na. Kenn ku ci nekk yaa ngi sulu sa morom ay mbóot. Naboo nga ca côté bee di wax, kee nga ca côté bee di wax. Liñ naan ay du yem ci bopp borom. Te ay la woo xam ni kaka moom kenn dégg ko ci kaali wara Kasira.
Li ma gën a neex. Très bien.
Kenn dégg ko ci dara parce que xale bi nga xamante ni tey moom moo waral coow bi yëpp, kenn déggul mu génn wax lu toll ni bën bënu puso. Lu tax ñoom ñu bëgg a jël ayu jàmbur, bëgg ko def seen ay ñoom, ba mu jaral leen ñuy sullante ay mbóot yoo xam ne ñaaw na torop. Man damaa tiit actuellement ci Sénégal. Man dama jékki-jékki ma ne est-ce que réseaux sociaux bi di TikTok tamit, est-ce que duñ ko tëj Sénégal? Parce que dafa mel ni ñun ci Sénégal comprendre ñu lan moo tax a jug li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux. Parce que ku ci am compte, ku ci am malentendu ak nit rek, fa nga koy fajee. Ku ci am gisa ngasante ak nit rek, fa nga koy fajee.
Xawi sutura.
Fouta Tampi ci biir début live am, pourtant mi ngi yedd Astu, naan ko xale nga, da ngay dugal li nga xamante ne moom mooy sa Facebook benn, da nga fay dugal dara, soo paree ci saa si nga génnewaat ko. Nekkal fi nga nekk parce que xale nga bu ñëpp jox cër. Man mii dama la jox cër, dama la respecté. Mais game bi nga nekk nii, génnal ci game bi. Mooy toogal nga sëy sa sëy, nga tranquille, parce que tey ku ci nekk xam na ne jigéen bu sañoon sëy, te ba mu génnee ci loxo tamit, ci loxo la dee la tàbbiwaat. Muy jëkkëram ji nga xamante ne takkoon na ko, muy Cheikh Yérim, di un homme boo xam ne Sénégal njàpp gépp a ko jox cër. Di un homme boo xam ne naa amul ku ko bëgg a xam, ku ko bëggut a xam Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci côté monde audiovisuel. Parce que ku ne xam ne ne Un café avec moom moo ko defoon. Te ba muy def Un café avec, amul ku ko bëggul woon a xam ci Sénégal. Pour mu dugal la ci li nga xam moom mooy Un café avec, ndax réussite bi nga xam ne film boobu am na ko. Ak leneen ak leneen loo xamante moom Cheikh Yérim mi ngi koy def fii au niveau du Sénégal. Kon tey bu takkee soxna, c'est normal nit ñi xam ne takk na soxna, parce que soxna samu takki tamit, li ma ne ku dee ca marché ba yaa tàggee sa bopp. Ñoom ñaar ñëpp ci même milieu bi la ñu nekk, muy milieu audiovisuel, muy milieu média, di milieu journalisme. Su demee tey ba divorce am ci, et sëy ak tas ñoo ànd. Te lii di virginité, kenn signé wu ko woon ci sëy.
Ah oui.
Lii di ñàkk a vierge, kenn signé wu ko woon ci sëy. Du sax lu ñuy wax, kàddu yi dafa ñaaw Ci diw mi, elle n'est pas vierge.
Torop.
Et alors kooku ki ko wax, man xaw ma, mais ki dugg ci biir live Fouta Tampi wax wax ju ñaaw ji, am na ay rakk, jigéen a ko jur. Suba dina takk soxna, dina am ay doom. Te gis nga àdduna, lépp loo leble ci lu baax, ci lu bon, lépp dañ la koy fay. Te nit léeg-léeg say njaboot paye ay pots cassés yoo xamante ne seen ndey wala seen baay moo ko liggéeyoon, tooñ ko ci nit, Yàlla répercuté wu ko ci ay njabootam. Gis nga ku ne ci ku ko liñ naan ku ne ci xare du ree ko ñu jam.
Dëgg la.
Munoo yor ay doom.
Xamoo say doom ëllëg fan la ñuy mujjee. Boo ko yorul nii nii suba ñan nga Yàlla am ak njaboot. Njaboot ga ngay am ëllëg, xamoo ci lan la ñuy mujj. Ba ngay toog di mën a wili pande jigéen ak jigéen cër bi ko suñu borom jox, nga di ko wili pande naan elle n'est pas vierge ak elle est nangam sangam, elle est ñi ci nekk di ci wax. Du ma ci ne di lim parce que jot ba ñu am man awma ko man. De ma part personnelle. Fañ leen étiqueté, ñaanuma Yàlla mukk étiquette boobu dal ci sama kaw. Maa ngi ciy ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yal nañ ci Yàlla muccal.
Allahumma amin.
Seen vie la, ñoom la concerné. Kenn ku nekk tu es libre de faire ce que tu veux. Kenn ku nekk tu es libre de faire, de wax li nga xam ne moom nga sentir. Mais en tout cas nañu bàyyi xel que ki ñuy waxal jigéen la. Nañu bàyyi xel que ki ñuy waxal dafa am ak famille. Nañu bàyyi xel que ki ñuy waxal ëllëg dafay am ak njaboot. Te lii lu koy topp ba keroog muy sangoo suuf la.
Et puis elle vient d'être fraîchement mariée.
Merci beaucoup.
Donc ci Am na jëkkër.
Am na jëkkër.
Est-ce que mënul impact, est-ce que wax bi aussi mënul impacter négativement ci
Non, mën na ko bañ a impacter bu dee ki mu nekkal guerrier la, parce que nag nit boo ko bëggee mu nekk nit boo xamante nitu média la, il faut nga xaar lépp. Parce que ñun ñii tey ñun ñii di kaa nii, soo mën nañ xëy kaal ñu rëy lu rëy loo xamante ne nii ki nekk ak ñun, moo xam jëkkër la, moo xam ki waaj a nekk jëkkër la, moo xam koo xam ne far la, bu comprendre milieu bi ni mu demee rek day daal di lâché wu ci saase.
Dëgg la.
Mais moo tax nitu média ku dul guerrier dëgg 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 du ko jéem.
Waaw, gaynde rek.
Gaynde dëgg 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 mooy jéngu ku nekk nitu média.
Dañ ko waxal lu ne.
Ndax dinañ la waxal lu ne.
Dëgg la.
Sos dina jóge ba jege foo xamante ne say noon sax mën nañu rassemblé wu créer benn sos boo xam ne buñ ko nee bëmm àdduna bépp ne effectivement dëgg la. Te fekk na lu toll ne bën bënn puso amul ca loola. Nabou Dash nag ak Fouta Tampi nañu xam ne ay jigéen lañu. Seen yàqante bi ñu nekkee actuellement nii, ku nekk di wut sa morom loo ko waxal, nañ ko arrêté parce que amul sens. Te Fouta tamit xam naa ne la Nabou Dash tudd doomam bokk na ci lu ko gën a frappé. Parce que Nabou ba muy xas, xasul Fuuta tax fa xasul Fuuta de. Doomu Fuuta la doon xas. Et alors te dañ ne genn golol gàtt na, waaye lépp lool ca laal rek borom ba yëg ko, rawatina muy doom. Doomam gi def na fi ay erreur monument yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Mais tey suñu borom dimbal na ko ba doom ji kenn déggatu ko ci benn détail. Moom Nabou mënoon na yemale débat am rek ci entre ki nga xam moom la ak Fouta Tampi. Mais xëy na mënu woon a ñàkk a colaas parce que fi mu ko doon waxee rek mooy ba bàyyil xel ni sa doom kat génnoon na fi, defoon na lii, defoon na lii, defoon na lii, defoon na lii, defoon na laa. Tey mi ngi mujj game bi ci ñoom ñaar la, au lieu Ndey Asu ma nga xamante ni moom lañ jëloon teg ko ci digg bi di waxtaane waxu vierge naag vierge lak ak nit ko vierge ko vierge lan moo fi yoonu ma Samba ak ma Demba ak ma Paate. Yéen lal ba kenn fekkewu ko, moom la ak borom këram. Buy neex te ñoom ñaar borom ak borom këram la. Donc man gisuma lu jar détail bu rëy bii nii ñu indi ko teg ko ci kaw table ji, ku nekk di ngawti ngawtee, ku wax fee wax fële, ku wax fële wax fële, ci ay nit ñoo xam ne vraiment jaru ko woon.
Est-ce que nekkul tamit dañoo namoon gaa tamit? Xam nga Nabou moom, Nabou gën nañ ko sax dégg, mais ay jamono
Waaw, mais benn instant aussi protégé na au moins as Man foofu dama ko foofu wax dëgg Yàlla duma ko balaat.
Astou Dione.
Man nag histoire muy histoire ak Fouta Tampi ñoom ñaar la. Te nee naa ko ñaari kuy mun nañu bokk mbal.
Déedéet.
Lu leer laa lay wax.
Menacé na de.
Am na leen lu nga xamante ne nii moom bu dawul Fuuta du daw.
Dégg naa.
Fuuta bu dawul Nabou du daw.
ay vidéo Ay vidéo sexe.
Mais man lenn moo ma ci intéressé mooy que Man défense bi Nabou Dash défendre Astou Dione rek Man moo ma ci neex.
damaa tiit. Astou Dione.
Loolu moo leen ci neex.
Le reste, je m'en fous.
Mais Mais le véritable débat tamit, est-ce que en 2-3 minutes rek duñ ko posé, ñu waxtaanee ko? Muy sànq da nga ko wax, da nga ko junj, lan mooy dévierge ah?
Virginité.
Virginité, maanaam góor takk na jigéen.
Lan mooy ndaw?
Lan mooy ndaw? Parce que boo xoolee aussi waxuñu am naam amul, génn nañ ci ah, mais daf ñuy permettre juste rek ñu cof ko daal di jàll. Ndax ci lu ñu wax jigéen buy génn góor, ku góor ki bëggu ko takk, est-ce que bu fekkee vierge viergeul daf ko war a wax avant mariage bi, wala même bu ku góor ki bu ko takkee ñu dem ba ci biir mu xam ko?
Waaye Sénégal nag am na Vierge fi mu
Loolu mooy véritable débat bi. Nañ ci wax, nañ ko waxtaanee.
Gis nga yow mi am na loo xamante ne fi mu nekk nii, nee naa ko boo xoolee ñu ci bari dañ ko def terre à terre. Ndax boo xoolee ña doon baax nag ña ngay baax ba tey.
Dëgg la.
Ñay bon kenn mun leen teree baax. Mais am na leen loo xamante ni sax pour man sax wax dëgg Yàlla bu dëgg dee dëgg, un vrai mec, un réel Un gentleman war te calculer yooyu waxtaan dëgg ca la mooy loolu.
Un gentleman.
Parce que yow nga vierge terewul la ngay saf la nga yor moom la ko viergeul yor. Mais lan mooy problème bi? Wala nguunu ngaana la moo xamul.
Luy problème bi ca cag bas.
Ah Wala nguunu ngaana la, nguunu ngaana wax leen ma pour ñu xam. Il faut que ñu arrêté des yoo xamante ne nii.
Est-ce que loolu Sénégal ci réew mi ñu nekk aussi ñàkk vierge aussi, est-ce que kii la fi tuuma la fi, xaw ma nuñ koy waxee noonu
C'est des choses
Bon, am Vierge ñàkk vierge lépp ci choix doomu aadama.
ma yaay boy.
Ah oui.
Mais daal xale bu nekk war nga mën a téye sa bopp ba borom kër ñëw nga jox ko ko pour sagal sa ndey, parce que lu ñu fi fekk démb la tey soog a ñëw. Mais dommage que fii àdduna toll, mënatoo téye ma Samba, mënatoo téye ma Demba, mënatoo téye ma Paate, nit ki rek moo mën a téye boppam.
Nit ki moo mën a protéger boppam.
Dégg naa dëgg.
Léeg-léeg jabar sax nga takk ko ci fata Yàlla sunus Muhammad.
Mu jëndi ndaw.
Mu dem jëndi ndawam, ñëw indi place.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, loolu aussi am na fi aussi.
Am na.
Ñiy réparer hymen bi.
Am ñoo xam ni Juddoowuñu ndaw. Am na ay doomu aadama yoo xam ne ba ñuy judd, juddoowuñ li nga xam ne moom mooy virginité. Am ñoo xam ne ci à bas âge bi ñu nekk xale la ñuy detteelu, seen ndaw dem ci daanu. Moo tax ñuy tere jigéen léeg-léeg muy daanu di detteelu.
Am ñoo xamante ni dañ leen violé.
Am ñoo xam ne ci viol, ci bi ñu nekk xale su ndaw lañ leen di violé, ndeysaan, ñu ñàkk seen ndaw.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne yenn sport physique yi nga xam ne jigéen daf koy def, léeg-léeg mën na dindi ndawu jigéen te du ko yëg. Donc ndaw, c'est un truc boo xam dafa sensible.
Ñu joxe seen bopp tamit.
Am ñoo xamante ne nii maanaam bëgg-bëgg xale bu góor bëgg ko ba mu toll la fenn fi tax nga yëkkati sa bopp joxe ko, yooyu it am, yooyu it yooyu it yuy am la, parce que nit ku nekk parfois fa muy toll la.
Par amour. Dëgg la.
Ndax am na benn âge boo xam nit ki bu ci tolloo ka koy déverger, bu xalaatoon ni kii ba may déverger suba du doon sama borom kër, du ko jox boppam.
Dëgg la.
Mais góor ga dina la baab, di la baab, di la baab, di la baab ba ne curus tëddee la, sa ndaw yàqu. Doo xam looy wax say mbokk. Keneen ka lay takk suba nag, avant muy dugg ci mariage bi, góor am na ci ñenn ñoo xam ne ñoom ñoo am seen choix wu takk jigéen bu vierge. Ñii am nañ choix wu takk jigéen bu ñàkk vierge. Lépp choix la ci Lépp choix la.
Choix la, dëgg la.
Ki choisir nag takk xale bu jigéen, fekk na ci moom ndaw, fekkul ci moom ndaw, mais da koy suturaal, muñal ko, ndax àdduna sutural la ak muñ.
Dëgg la.
Ki fekk nag jabaram mu am ndaw, mu xam ne am na sens fekk xale bu ne muut boo xam ne kenn cofu ko, kenn këfu ko.
Te ñu bàyyi Te ñu bàyyi laabaan gi ci dëkk bi.
Mu doon wërsëgam. Mu doon wërsëgam.
Laabaan gi. Laabaan gi dañ ko baax.
Laabaan dafa am ñoo xam ne dafa doon aada ci ñoom.
Ah oui, comme
Am na ñoo xam ne seen famille loo mën a def dañ lay laabaan. Parce que am na famille yoo xamante ne boo ci bokkee Mënoo fexe ba duñ la laabaan, parce que am na ñoo xam ne dañuy toog xaar sama doom ji am jëkkër ak jàmm.
Moo tax moo tax jigéen ñi di jënd ndaw. Laabaan boobu rek moo tas dëkk bi.
Waaye nag parents yu ci bari buñ lay may léegi dañ naan na may nañ la jigéen de.
Waaye nag Kenn mayeetul jànq.
Loo ci fekk baax na. Parce que xam nga lan moo tax, gis nga yooyu sax nañ war ta nekk di focus. Gis nga ku baax sa bopp, nga bonit sa bopp de toute façon.
Sa ku bon Te Adji Mass, est-ce que xam nga ne sa biir wax sànq am na lu am importance loo wax? Nee nga nit a ngi jàggarde virginité am.
Gën a yées.
Ba am jëkkër ba ñu jël ndawam.
Mu def lu ko saf.
Non, mu def lu ko saf.
Mu mel ni céeli.
Mu mel ni céeli.
Parce que Cheikh Abdoul Karim.
Nit ñàkk gaay.
Loolu bëri na fi. Am na ñoo xamante sax dañuy wax ni carrément san aada la. Dinañ ko téye, mais dañuy xaar bis bu jëkkër ñëwee, c'est fini.
Dëgg la. Dëgg la.
Pare nañ ci. Dañuy sax am jëkkër am far li gën a garaaw. Tey ji nga gis koo xamante ni fekke woo ko ak dara, mais mi ngi sàmm dignité jëkkëram la xam ba keroog nii mu toll. Lu leer laa la wax. Il faut que ñu arrêté gi na yooyu du wax.
Doy na.
Yooyu du ay wax.
Du ay wax.
Arrêté yooyu. Vrai vrai gentleman, vrai góor Yàlla, vrai vrai réel warta sax focus ci yu mel noonu. Waxtaan dëgg ca la. Nit ki boo ko bëggee da koy bëgg avec sa nature.
Avec sa nature.
Masamba nee na ngeen bàyyi nga bàyyi Masamba bi tamit di nga da nga koy tudd sànq ba léegi.
Masamba jur Anta borom ñettu xaar. Gàcceem nga des na mul Yàlla.
Alors donc loolu mooy premier point bi. Ah, xam naa ne tey kaay dafa bari, donc loolu la ñu doon wax ci li nga xamante ni moom mooy remariage bu Astou Dione ak li nga xamante ni coow la bu ñu nemee ko ci diggante Nabou Dash ak ki nga xamante ni moom mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ci kàddu yële. Mais on retient que ni en tout cas moom elle s'est remariée, ñu di ko ñaanal, n'est-ce pas, ci sëyam boobule. Donc voilà, mu nekk vraiment sëy bu
Ba pare dafa am benn point ci biir.
Macha Allah.
Muy lan?
Xam nga nit ki mën nga ko taxaw daal di koy daal ngeen daal di séparé te doo ko may baat. Kooku ñëw taxaw bisu fase ba mu téye li nga xamante ni moom mooy idda bi ba 4 mois yi jàll, mu remarié ak keneen. Sa xol du neex, mu jaral la ngay sànni ay pic.
Nga koy yàq. Ok, loolu lépp mën na ci nekk.
Loolu yëpp mën na ci nekk. Góor moom, góor na ma Yàlla baal ñi ma ko sañ a wax, am na man góor ça m'arrange pas vraiment, pour dire vrai.
Dëgg la.
Tey ma wax la le vrai sens du mot.
Góor a la fi tuddee Western Union, góor a la fi def lu ne.
Vraiment ça Vraiment ni ma leen di bëggee du bari.
Xam naa ne mënoo ñëw bëgg.
Wax léegi.
Man daal benn rek laa bëgg day si wala ñu jékki-jékki ñun la ba par big mën na la porter plainte par bigamie, parce que amul këyit. Xam nga lépp a ngi ci biir.
Ba pare débat bi li ci neex yëpp mooy débat bi dafa neex parce que bii xam nga tax mu neex. Nabou Dash dafa ni teel daal ne góor gu gàtt la amul, léegi am na góor gu njool. Góor ñu gàtt yi may nañ Nabou Dash.
Dama la am bee sax.
Naan góor gu gàtt la amoon, léegi góor gu njool la am. Xale yu góor yu gàtt yi may nañ Nabou Dash.
Nabou Dash dama ko Dama bëgg
Mais en tout cas
Et puis def na ay révélation ba pare menacé na aussi Nabou, pour dire que ni Nabou aussi am na lu mu xam ci dëkk bi.
Ah Man daal gis nga man daal gis nga man daal genre situation yi yal nañu ci Yàlla muccal ñu daal, muccal ñu ci, musal ñu ci.
ko gars yi moytu. Artu
Man daal comme Sénégal léegi lu waay wax ñu teg ko ci internet bee boole ko naan la saytaane nga ak yéen a yàq société bi, ñun yéen a yàq société bi, yéen a nangam sangam.
Waaw, des fois.
Pourtant nag wax nañ ci luy jariñ de, wallahi lazim, wax nañ ci chaque jour ñu wax luy jariñ.
Mais bizarrement, ce qui est dommage mooy tey loo wax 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 lu jariñ, am na ñu nekk seen ginnaaw clavier ñoo xamante ne nii maanaam ay ennemi la ñuy doon, ay noon la ñuy doon. Noonu day làqatu fu nekk, noonu day làqatu ba ci ginnaaw commentaire.
Rien que pour ridiculiser la, da ngay wax loo xam ne lu am importance, lu jëriñ askan bi la sax, mu ne xoolal ma ces genre de mec là, xoolal ma ces genre de femme là.
Nga bindal leen merci ak ay cœur.
Man dama leen dul bind dara, dama leen dul faale.
Da nga leen dul faale sax.
Man
Da nga leen dul faale sax.
Alors.